Waa ëttu waxtaane Borom Tuuba ngi di wax ci mbaaxam gi di waaj màggal gi. Waa ëttu waxtaane Borom Tuuba ngi di wax ci mbaaxam gi di waaj màggal gi. Waa ëttu waxtaane Borom Tuuba ngi.
Bismil xaddiimi, barke Borom Tuuba aji màgg ji. Kon nu wëy ak yéen ci seen yóbbalu koor ci tombub juróom ñaareel bi, waxi Borom Tuuba aji màgg ji ci xasaayid yi. Borom Tuuba aji màgg ji nee na: xasiidak ihfas li wajhikal karimi kulla man xafisatil abyaata fi kulli zaman. Képp ku ko mokkal, dinaa jël sa deret ak sama deret jaxase mu doon jenn, te dootuñu tàqalikooti. Jërë ngeen jëf. Ki nekkoon ci kàddu gi seen mbokkum taalibe Mor Njaay Wakana Haqqan. Yàlla nañu Borom Tuuba aji màgg ji nangul sun koor ci barkeb xasaayid yi.
Waa ëttu waxtaane Borom Tuuba ngi di wax ci mbaaxam gi di waaj màggal gi. Waa ëttu waxtaane Borom Tuuba ngi di wax ci mbaaxam gi di waaj màggal gi. Waa ëttu waxtaane Borom Tuuba.